Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ñu daal di dëbee kon fi nga xamante ni moo di réewum Amérique. Trump nag daal di nay tëkku kon waa Taliban, mooy waa Afghanistan. Nee na leen daal bu fekkee jotul ci aéroport bu wala bokk camp bu Bagram, bu ci jotul dina leen teg lu méttee métti, maanaam lu méttee métti daal, wala lu garaaw a garaaw dana ñëw ci seen kaw. Noonee rek la leen tëkkoo. Ginnaaw bi nga xamante ni nag fan yi jàll dégg ngeen ñu ni Trump dafa soxlawaat Bagram. Bagram nag benn xaayida la woon, mu di benn camp militaire bu mag a mag boo xamante ni dafa am aéroport boo xamante ni dañ doon dal foofee. Kii di réewum Amérique nag mi ngi ko sàkk woon kon ci jamonoy guerre bi mu doon guerre kon ak Ben Laden, mu di xeexub Afghanistan ba en 2001. Ginnaaw ba nga xamante ni nag des na fa lu toll ci 20 at ba mu daal di génn foofee complètement, daal dinay sàkkuwaat nag fi mu ne nii ngir jot ci. La tax nag mu bëgg cee jot du dara lu dul dafa bëgg a surveiller nucléaire bu réewum Chine, ndax itam foofee mooy point bi ko gën a jege ngir mu mën a surveiller wàllu googee. Loolu tax mu sàkku daal ngir jotaat foofee ca Bagram ngir mën a nag pilonné fi nga xamante ne ni moom moo di centrale nucléaire bu Chine, ngir mën koo saytu ba xam fan la toll ak itam ci maanaam doole ji fan la toll. Ñu daal di wéy kon ci xibaar bi ba léegi, daal di dugg nag kon fi nga xam ni moom moo di réewum Guinée. Ginnaaw bu ñu nangoo kon nag ci ay xibaar, daal di nañu wax ni nag Guinée bientôt dana daal di nekk kon première puissance économie fii ci Afrique, maanaam dendub Afrique bi nga xam ne ñoom ñooy làkk français, muy Afrique Ouest bi làkk français. Bientôt kon kii di Guinée daal dana daal di dépasser réewum Sénégal ci wàllum économie. Noonee lañ ko waxee nag, détails yi dinañ ci ñëw bu ñu daal di dugg kon fi nga xamante ne ni moom moo di Qatar. Foofee la ñuy dem nag. Moom Qatar daal di nay, ginnaaw ba mu kalaamee nag kii nga xam ni moom moo di Israël, sàkku na ci Israël mu daal di tuub nag kon jéggalu, bu ko defee kon mu daal di wéyal li nga xamante ni moo di négociation yi. Loolee nag daal dina koy proposé, sàkku na ko tamit ci ñi nga xam ni moom moo di Amérique ci boppam, waaye ba léegi yeyul yàbbi ca moom réewum Israël. Naka noonu kooku nga xam ne moo di Égypte nag, ginnaaw bi Israël clamé ki nga xam ne moo di Égypte nag ndax déploiement yu bari yooyee, moo di armée bu bari bi nga xam ne moom la indi foofee ca côté Sinaï, daal dina koy clamé kon kii ak ki nga xam ne moo di Donald Trump pour mu teg ko pression, mu daal di wàññeeku la, mu daal di wàññi kon ngànnaayam yooyee. La ko waral nag mooy convention boo xam ne dañ ko seqoon 1979 jàpp 80, mooy foofee waruñu fa déployer militaire yu bari, maanaam sañes na fa yóbbu arme, waaye nag armée bi daa am fu mu mën a yem, fu mu war a yem. Loole ay accord la yoo xamante ni dañ ko seqoon. Amin tam ay barab yoo xamante ni wax nañu kenn waru fa dugal wàllum ngànnaay. Kii di Misra nag dafa mel ni fi mu ne nii dafa daal di siisu ci wàll googu, déployé na nag kon quantité bu yaatoo yaatu ci wàllum ngànnaay, daal di koy yóbbu ca barab boobee. Tax na nag Israël kon di sàkku ci réewum Amérique mu teg ko pression ngir mu daal di dellowaat ngànnaay yooyee, ndax menace la ci wàllam. Ndax itam ki nga xamante ne ni moom moo di Égypte dafa mel ni daal boo ko dee seetlu lam lay jox dëgg-dëgg, soit dafa pare pour guerre wala boog dafa pare pour xuppaate. Ndax itam daal dinay jël jiitu jinna nag kon ci point stratégique bi nga xam ni fi la mën a daal di jàmmarloo ak jëmm jooju nga xam ni kon moom moo di Israël. Ginnaaw bi nga xamante ni Israël nag nee na mën naa dina topp nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Hamas ci façon bi mu koy toppee nag, moom la ñu bare bari wuute, ndax naam bombardement bi mu amaloon foofee ca Qatar nga xam ni erreur dëgg la, mën naa am du ko répété waat, waaye nag mën naa amal ay attentat yoo xamante ni au lieu kon Mossad yebal ay niti boppam yu bàyyi ko foofee ca Israël, mais mën nañoo tàggat ay nit yu nekk foofee ca Égypte wala foofee ci Qatar pour defloo leen mbir mu mel noonu, mu di attentat contre ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas. Ba pare moom mu daal di taxawi ne Daal di wax ni sama yoon nekku ci, ndax bokkuma ci wala boog dégguma, tinuma wala yëguma. Fekk nag moom moo leen waajal, ndax loolu bokk na ci façon yi nga xam ni kii di Israël daf koy faral di liggéey diggante moom ak i noonam. Looloo tamit yaakaar naa ni Misra ak Qatar ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo làq waa Hamas bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax, ba nga xamante ni dinañu daal di veiller kon bu baax ci li nga xam ni moom mooy seen biirum réew wala sécurité ba ca biir réew mi ci boppam. Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, seer leen, jaajëfal leen bu baax nag. Bu ñu delloo foofee nga xam ni moom moo di Égypte gi ñu leen doon wax léegi nag. Égypte nag, daanaka mën nañoo wax ni li nga xam ne nemmeeku nañu ko kon ci ay ngànnaay yoo xam ni déployé na ko foofee ca Sinaï, daal dinay bari ba àgg ci lool lool lool. Li tax nag Israël yëkkati ay kàddoom wax ko nag ki nga xam ni moom moo di réewum Amérique, moo di ni xam ngeen ne kii di Israël ak réewum Égypte ci Camp David bi nga xamante ne ni moom la ñu signante woon en 1978 jàpp 79, su ma juumul 1978 googee daf caa bokkoon foofee nga xam ne nag moo di Sinaï, ñu bañ fa yóbbu li nga xam ni moom moo di ngànnaay, rawatina ngànnaay lu bari, parce que xam ngeen ni Sinaï googee en 78 lañ ko delloo réewum Égypte, ndax ki nga xam ni maanaam en 67 réewum Israël daf ko nangu woon complètement ci guerre boobu 78. D'après nag négociation bi ñu signantee li nga xam ne moo di Camp David bi, ci la ko daal di delloowaat ki nga xam ni moom moo di réewum Égypte. Boobee nag ba mu ko koy delloo, dafa am ay signature yoo xam ne doxoon na seen diggante, moo di barab boobee mantiqa asila lañ koy def, mu di gox boo xam ni duñu fa dugal ngànnaay, wala boog ngànnaay yu bari kenn du ko fa dugal, yu yamamaay, te itam ngànnaay yu lu leseer rek lay doon. Am na fa sax barab yoo xamante ni dañoo waxoon ni waree su fa dugal ngànnaay ngir nag sensible bu mu sensible ci diggante ñaari réew yi ci boppam. Barab boobee nag mu di Sinaï dafa jege lool fi nga xamante ni moom moo di Palestine. Xam ngeen ni bande de Gaza, boo demee fi nga xamante ni moo dox diggante réewum Palestine ak réewum Égypte, dig seen diggante ñoom ñaar matul sax 200 mètres ci géej gi. Daanaka mën nga dugg ci géej gi rek fii daal di génn ca keneen wet ga ca teg. Loolee nag Amérique, kii di Égypte dafa bokk ci li muy protéger ca ruq boobee, mooy kii nga xam ne moom moo di Israël rapatrier, maanaam génne waa Gaza pour dugg, pour ñu jaar foofee di pour ñu dugg bokk biir Palestine, te it biir Égypte. Ca loolu Égypte nanguwu ko, ndax nee na baaxul ci sécurité am. Moo tax toujours li muy wax mooy nanguwuñu ñu génne waa Palestine, moo xam dañ leen di neexal, moo xam dañ leen di forcer, moo xam jéeri, moo xam ci géej gi lay jaar, amul benn yoon daal bu mu nangu ñu génne waa Palestine. Noonee la ko waxe. Loolu nag tax na fi mu ne nii muy défendre boppam. Ginnaaw bi Benyamin Netanyahu waxee loolu nag, ki nga xam ni moom moo di Amérique, kii di Égypte moom weddi na loolee ba mu set wecci. Nee na moom dafa daal di déployer li nga xam ni moo di armée ba foofee ngir défendre boppam pour éventuel xew-xew bu mën a xew foofee, ginnaaw bi nga xamante ni ay tëkku daal dinay am, ndax Israël moom moo jëkk a wax ni képp koo xam ni fat na waa Hamas, boo yeexee la dal Qatar dina la dal. Loolu tax na mu daal di tere prévenir, taxawal ba maanaam jël ay prévention boppam. Naka noonu tamit foofee nga xamante ni moo di Égypte nag, foofee ca Sinaï dañoo nemmeeku ni kii di Égypte ma ngay gas lu mel ni ay bunker di bar ak ay barab yoo xam ne daf koy gas ci suuf si, yoo xamante ni dafay placer ay missile ak xeetu mel noonu, yoo xamante ni daal dafay placer ay missile ak lance missile yoo xam ne daf koy gas ci suuf si ak ay bunker yoo xamante ni bunker d'attaque la. Kii di Israël nag, la tax mu gën a jàq ci mbir mi moo di dafa gis matériel yoo xamante ni matérielu attaque la au lieu de défense, mais matériel attaque la fa def. Loolu nag li muy wone mooy kon li mu fas yéene moo di songu. Loolee nag moo tax ñu bare bari tiit ni maanaam ñaari réew yi daje mën naa am ci seen biir au cas où kii di Israël daal di xëtt li nga xam ni moo di sart bi doxoon seen diggante. Dañuy dem foofee nga xam ni moo di Liban ànd ak réewum Israël. Waa Mossad nag daal di nañuy fësal tey jii ci seenu jàngat, ginnaaw enquête yu bari yoo xam ni daal di nañ koy def. Ñoom nag daal di nañuy firndeel ni ñoom daal ci jamono yi nga xam ne ci la ñuy faat kii di Hassan Nasrallah, ñoom dañoo yabaloon ay agent foofee ca biir, maanaam seeni nit lañu yabaloon kon foofee ca biir Liban. Nee na nag ñooñee dugg nañu ci barab yu xat a xat ba agsi fi nga xamante ni foofee daal lañu jàpp ni moom mooy daluwaayu kii nga xam ni moom moo di Hassan Nasrallah. Foofee nag nee na daal dinañ fay bàyyi ay pointage, mu di ay indication yoo xamante ni nii ñoom bu ñu taalee seeni radar dañ koy repérer ngir nag mën a préciser bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen missile yooyu, pour que mu mën a percer ci biir suuf ay mètres yu bare bari, ngir fu fi waay mën a nekk ci ruq boobu ci biir suuf soosu mu mën laa fekk foofu. Ginnaaw bi ñu yëgee ni nag kii di Hassan Nasrallah maaqal boobee nga xam ne fa lay faral di làqu, daanaka àgg na ay mètres yu baree bari ci biir suuf, maanaam xóot na lool ci biir suuf, souterrain la boo xamante ni dañ ko waaj doog a yëkkati nag ay étage ci kawam. Nee na nag loolee ca la ñu ñoom daal di sukkandiku nag ba daal di am repérage boo xamante ni bu jub la, waaye nag visé ko visage boo xamante ni xam nañu ni bu ñu dóoree foofee bomb ya ñu yor moom kooki kenn mënta mucc ci barab boobu. Tax na nag mbooloo mu bare bari daal di nañ fay faatu. Xam ngeen ni loolu mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ni nag Israël daal dinay nemmeeku ni kii di Hassan Nasrallah mi ngi waajal nag waxtaan woo xamante ni am na ñu ko war a bokkal ci barab yooyee. Foofee nag mu ko doon amale daal, foofee la ko daal di fekk, daal di amal frappe ya ca kawam, ñu baree bari daal di nañ cay faatu, dolli ca nag ki nga xam ne moom moo di Hassan Nasrallah ci boppam. Israël nag daal dinay renforcer bu baax li nga xam ni moom moo di wàllum militaire am foofee nga xam ni moom moo di Gaza ak Diffatul Gharbiya, ngir waajal feet yu rëy yu bari yi nga xamante ni Israël daal dina koy dëgmal fi mu ne nii. Xam ngeen ni Israël jamono yi ñuy jublu ci kanam tuuti jàpp octobre dafa am ay feet yu bari yoo xamante ne nii daf koy amal foofee ca biir Israël. Feet yooyee nag mbooloo mu bari daf cee daje, am na ci yoo xamante ni sax dañuy jóge ba bitim réew ngir fekke ji ko foofee. Feet yooyee nag day diire léeg-léeg, am na ci yoo xam ne day diire ay fan. Tax na nag kii di Israël ngir ragal la ko daloon ci octobre bële dalaat ko, muy 7 octobre 2023 foofee ca kibbutz ci Nir Am, ngir bañ mu dalaat ko nag tax na mu daal di wax ni nag dana yokk renfort lu toll ci juróom-ñetti katiba yoo xamante ni juróom ñetti katiba kon yoo xamante ni dana ko dolliwaat kon ci armée bi, lenn li mu yóbbu ko Gaza, li ci des mu bàyyi ko foofee nga xam ne moo di Diffatul Gharbiya, dox diggante Israël ak Gaza, ngir ñu mën a protéger population bi ba ñu mën a def nag li nga xam ni moom moo di seenug fet. Ñu daal di woy kon ci xibaar yi ba léegi. Foofee nga xam ne moo di Israël nag, ci feet gu mel ni gii ñuy xaar nii fa la jéyee ja ama woon ci jamono yi ñuy jublu nii. Xam ngeen ni le 7 octobre léegi mu jot, 7 octobre mu di juróom-ñaari fan ci weeru octobre atum 2023, ci la xew-xew bii nga xam ni moo xew fi mu ne nii, mu di tuufaanul Aqsa, ci la amee woon ci cong goo xam ne nag waa Hamas songoon nañu ko ay barab foofee ci biir Israël. Barab yooyee nag Ay quartier militaire la ak ay camp ak itam barab yoo xamante ni dañ fa doon def ay fête ak itam ay dëkk yu nekk foofee ca boore xilaafu Gaza. Cong googee nag la mu waraloon daal dinay bari ba àgg ci lool, ndax lu jige ñaanaka boo dee xool 200 ak lu topp ci ay israélien daal dinañ leen di jàpp. Am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo faatu ginnaaw ba ñu lakkee nag ci seeni biiri oto yu mel noonu, ndax attaque ba bam amee panique dafa daal di am foofee ci Israël. Mujjee gi nag Israël dafa daal di commencé di répondre, maanaam rek di tirer massivement, xàmmeetul jànj ak joor. Tax na nag bari na ñoo xamante ni Israël la ñu nekk faatu nañu foofee ca waa Israël ñoo leen faat, rawatina lenn lu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di armée ba. Ñu jàpp ni nag foofee lu toll ci ay personnes yu baree bari faatu na, daanaka jige na lu toll ci 200 ak lu topp daanaka faatu na foofee ci ay doomu aadama. Lépp itam mi ngi juddoo ci song gi nga xamante ne ni moom la armée bu Caal daal di cong ginnaaw bi mu jotee ndigal nag 2 waxtu ginnaaw bi mbir mi xewee ngir amal cong yooyee nga xam ne nag moom la doon def ngir riposte. Gannaaw loolee nag bi waa Hamas daal di bàyyi ko foofee, ci la ñu dawee nag bëtt frontière bi daal di dugg si fi nga xamante ni moo di biir Palestine. Ñenn ñu yóbbu leen hôpital ngir am na ci ñoo xam ne dañoo feebaroon, ñi ci des boobu waajal nañu barab yu ñu leen war a làq ba pare fa lañ leen daal di làq. Naka noonoo tamit ginnaaw boobee benn fan ba ko ñaareel rek ci la congum Israël daal di tàmbali ba fii ñu koy waxe ak yéen. Ñu daal di woy kon ci xibaar yi ba léegi. Foofee ca Gaza, bande de Gaza, tey jii daal di nañuy tiire lu toll ci ñaari missile mu wuti fi nga xam ne moo di Usdud, di benn gox bu nekk foofee wala benn dëkk bu nekk foofee ca réewum Israël ca xilaafu Gaza. Barab boobee nag barab la boo xam ni bu ñu bàyyi xel la, ndax dafa am ay camp militaire yu nekk foofee, ami na ay barab yoo xamante ni nii ay camp la yoo xam ni pour denc wala boog pour garder lenn ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy jàppe foofee ca réewum Gaza, mu di réewum Palestine. Ñoom lañ fay yóbbu ngir amal ci ñoom ay audition ak i garde. Naka noonu nag kon ci cong yooyee ñaari missile yamu sànni foofee, Israël nee na safaratul insaar bi mu di sonnerie ndee bi daa dinay sone, tax na ñu bare bari daa dinañuy daw làqu, waaye nag terewul daa dinañu intercepté benn ci ay missile ñaar yooyee. Beneen ba ca des dafa daal di daanu ci mantiqa maftuha, mooy barab boo xam ni dafa vide bokk, kon dara nekku fa. Noonee daal ni la ko Israël waxe ci ay kàddoom, waaye dinañ déglu beneen version bi ba xam lan lay wax ca wàll googee. Iran moom tey jii la commencé dugg nag ci semaine bi nga xam ni ci la attaque bu rëy boobee amoon diggante moom, wala boog guerre bu rëy boobee diggante moom ak réewum Iraq ci jamonoy Saddam Hussein. Loolee mi ngi amoon 1980 jàpp 1988, diggante boobu la woon, nga xam ne daanaka boo dee xool daal diire na lu toll ci 7 jàpp 8 at Yàlla yoo xam ni kii di Iran ak Irak xeex nañu ko xeex bu méttee métti. Loolee nag jort naa ni ñii nga xam ne ñoom la ñuy wax waa dujeel duñ ko fàtte mukk benn yoon, ndax itam la fa xewoon lu yéeme yéeme la, loo xamante ne ni Iran ci boppam moom moo ko fa defoon. Mu di xeex boo xamante ni nag ay junni junni doomu aadama daal di nañ ci faatu, rawatina foofu nga xam ni moom moo di réewum Iraq. Jamono yooyu nga xam ni moo di 80 jàpp 89 googu, booba fekk na nag kii di réewum Amérique teg na loxo ki nga xam ni moom moo di réewum Iran. Daanaka daal mën naa ni moom la utiliser woon do mu doon jaaseem ji nga xam ni moom la doon rendee ki nga xam ni moom moo di Saddam Hussein ak waa kër Saddam Hussein, mu di population bu Irak. Loolu nag mbir yu yàgg la fi daanaka. Kon histoire boobee bu ñu ko jàngatee dañuy gis ne nag ci jamono yooyu muy Europe muy Amérique ñoom ñëpp dañoo maase woon teg loxo ki nga xam ni moom moo di Iran ci boppam ngir mu daal di nag yóbbu teer ki nga xam ni moom moo di réewum Iraq. Loolu mi ngi amoon kon diggante 80 jàpp 88, mi ngi di amoon kon 1980 jàpp 1988 jàpp 89. Ba bag léegi kon daal dinay yàgg nag bàgg ci lool, ndax itam daal dinay diire ay ati at lu bare bari daal dina fiy jaar ci diggante bi. Dañuy daal di wéy ak yéen kon ci xibaar yi nga xam ni moo topp ci loolu. Doore ko nag ci vidéo boobu nekk ci kaw ci ëpp mbooloo, mu di lu méttee métti loo xam ni waa bande de Gaza ñu ngi koy dund. Ñu génne leen seeni kër, génne leen seen suuf, génne leen ci seenu moomeel, génne leen ci seeni barab, xamuñu fenn fu ñu jëm, ci defuñu dara, xanaa ëpp guñ leen ëpp doole. Muy lu metti loo xamante ni nag ña ca gën a souffrir moo di ñii nga xam ne ñoo di ay tut tànk, alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Ñii lu yàgg ci lislaam, loo xam ne yàgg nañu cee génn ay doomu aadama di leen tasaare, ñu ñàkk seen lépp. Xusuuri ya xallat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi nil madixu jadiru. Lu yàgg la ci jamono kon. Iran nag fan yi mi ngi ci wàccaay wu rëy rëy, ndax itam day fàttaliku ñaari jàmbaar yi nga xam ni réewum Israël daf leen a faatoon ñu shahid foofee ca Liban. Kenn ka di Haasim Safiyuddin, keneen ka ci des di Hassan Nasrallah. Xam ngeen ni semaine bii ñu nekk moo di semaine bi nga xam ni ñoom ñaari jàmbaar yooyee ca lañu shahidoon. Loolee nag kii di Israël, kii di Iran tiiree na ci ay leçon yu yaatoo yaatu, te itam dàbbale na ci bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité am. Te it ma nga koy fàttaliku muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, foofee nga xam ne nag moom moo di Iran ci boppam. Iran daal dinay fàttali ni foofee nga xamante ne nii moom moo di barabub Asayid Rida. Foofee nag nee na daal indi nañu fa lu toll ci 100 tonnes ci suuf, 100 tonnes indi nañ ko ca suuf suñu jëlee foofee ca Karbala, ak itam barab boobee nga xamante ni moo di Al Abbasiya, ngir ñu mën koo barkeeloo foofee. Ba mu ñëwee nag nee na tasaare nañ ko foofee ca jàkkay ji nga xam ni moo di jàkkay Muhammad Rida moomee, tasaare nañ ko foofu boole ko lu toll ci 80 litre yi ndox yoo xam ni ñu ngi ko jëlee ca Serdab bu Karbala ak itam foofee nga xam ni moo di Abbasiya, mu di barab yu tedd yoo xamante ni nii moom foofee ca Iraq. Kon fa lañ ko jëlee indi ko foofu nga xam ni moom moo di Iran. Lañ ci jublu nag mooy ñi nga xam ne dañ daan dem foofee di fa julli ak itam di barkeelu foofee ak di ko ziar, ñu mën di yem foofu. Kon ni julli ca suuf soosee ak julli ca suuf si ak barkeelu ca ndox moomee sirdaab boobee ak barkeelu ci bii daanaka benn bi képp la, kon jërut ñuy dem foofee. Iran nag waxoon naa leen fi ay jamono li leen ñu fonk tuqusaat yooyu lañu torop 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 torop. Gox boobu sax laay wax muy Iran, Pakistan, Inde, Ouzbékistan, Jalgistan, Afghanistan, yooyu dañoo fonk yooyu lool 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 sax. Loolu nag may na leen sax benn sens bu dee ci ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla, comme ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Iran. Ba léegi notion ak gëm-gëmu fida, li ñuy wax fida ak li ñuy wax jihad, ba léegi ñu di ko maintenir ci seen gox boobu.
Nga xam ni kenn mën naa daal di jóg léegi joxe bakkanam, wax ni maanaam sama bakkan bi jox naa ko Xuseyn wala jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ràngoo ay bomb léegi dugg ci biir noon bi explosé boppam. Yomb na fa trop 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 trop, ndax gëm ga des ci ñoom ak détermination ba ak itam culture boobu nga xam ne moom la ñuy dund. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne nii moom la Amérique ak Israël bëggoon a effacer foofu ci daaneel bu ñu bëggoon a daaneel régime ba, changer ko ba nga xam ne dañ leen di soppi spécial, ñu nekk ay tubaab, dootuñu gëm dara. Dañuy woote woon njullit gi comme lu ëpp fii ci Sénégal, dañuy woote woon njullit gi, mais du leen jaral tuur dara, du leen jaral dara daal, maanaam du leen jaral dara. Loolee moom la tubaab bi bëgg, moom la ñuy wéy di ko propager fii ci Afrique ba daanaka gañe nañ ko. Bu dee ci Afrique fu mën di doon daanaka gañe nañ ko, illa qalilan minhum. Ñu daal di wéy kon ci xibaar yi. Mahmoud Masoud Pezeshkian mu di njiitul Iran ma ngay tàggatoo talaata wala après talaata bi war naa daal di dem, mu di ginnaaw suba war naa dem kon teere ji foofee nga xam ne moo di Nations Unies ngir fekke ji daje boobee. Loolu dong nag yóbbuwu ko fa, ndax nee na ci biir daje bi ak bu ñu dajee ba pare war naa daje ak yeneen i njiiti réew yu nekk foofee ñoo xamante ni dafa fas yéene séq ak ñoom yeneen i waxtaan. Loolu nag du moom dong moo koy def, bari na sax chef d'état yu bari yoo xamante ni bu ñu demee dañuy occasionné wu ci loolee ca daje boobee, daje gi seen yeneen i naataango daal di waxtaane lu jëm ci wàll googee. Bokk na ci la leen yitteel dëgg-dëgg ginnaaw ba nga xam ne chef d'état yu baree bari ñi ngi dem, moo di mbirum Palestine ak itam taxawaayu réewum Israël foofee ci Moyen-Orient. 20 doomu aadama lañu reyandoo ci benn famille. Am na ca benn famille ca famille yooyee boo xam ni daal dinay jeex tàkk, kenn desu ca. Noonee lañ leen daal di faate. Oto attanu leen boo xamante ni oto bu ndaw lay doon, wala boog ñu daal di leen di teg ci ab ambulance. Camion la ñu jël, ñu ngi noonu ñu sarse leen ngir yóbbu leen nag ci seen kër gu mujj. Metti na trop. Loolu ma nga xewe foofee nga xam ni moom la ñuy wax quartier bu Sabra. Réewu armée bu Caal moo fa daal di ciblé nag lu toll ci ñeenti quartier la booleendoo benn yoon, roose leen ay missile, dara desu fa. Ñenn ñaa ngi noonu ñu teg ci kaw oto bi, ñi ci des bâtiment terrasse ya ak étage yaa nga màbb ci seen kaw, mënuñu leen a génne ndax matukaay yu leen génne yoruñu ko. Ñañu mën a for daal lañu for dajale leen. Am na ci ñoo xam ne dañoo tas complètement, ñu daal di leen di dajale kon teg leen ci oto boobee ngir yóbbu leen ci seen kër gu mujj. Lii lépp mi ngi xew ci kanamu naafiq yu bon yoo xamante ni ñi ngi ci àdduna bi. Kenn ku ci nekk yaakaar na ni jekku na àdduna, te ba léegi mënuñoo régler problème mu jamono, bàyyi jenn jëmm joo xam ne mooy joxe ndigal ñuy rey, di faat, di xiifal, di maral, muy dët muy exterminer ay population yoo xamante ni defuñu dara, seen yoon nekkul ci guerre bi, gisul sax ñami xeexal, xanaa mu topp ñooñee rek kon di rey rek noonu di dem. Loolu nag mi ngi xew ci kaw àdduna boo xam ne nee nañu yee justice mi ngi fi, maandu mi ngi fi, nee nañu ay ëttu àttekaay bu mag ak bu ndaw ak bu digg doomu mi ngi fi. Mi ngi xew ci àdduna boo xam ni nee nañu avancé nañu sur le plan technologie, sur le plan culturel, sur le plan social, daa dinañuy avancé avancement boo xam ni ñi ngi dàkkantal seen bopp sax ci ñoo ngi ci génération Z, ci population boo xamante ni nii ñi ci ëpp ñi leen waroon a jàppale daanaka àdduna ci ñi ci ëpp lañu bokk. Ñépp a ngi toog seetaan ñi nga xamante ne nii bu ñu moytuwul sax seen deret bu tasaaroo mën naa taq ci ñi nga xam ne ñoo dëkkaale ak ñoom di ay jullit comme ñoom. Lii lépp mi ngi am ca terewut ba fii may waxe ak yéen seeni moroomi jullit ñi ngi wéy di jëflanteeg ñii leen di teg jëf ji, muy lu ñaaw loo xamante ni nii ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, ak nite fekkewu ko, Dëkkandoo gu rafet fekkiwu ko, ak xamante fekkiwu ko, miinante fekkiwu ko, bokk làkk ak bokk xeet sax fekkewu ko. Lii lépp kon ma ngay xew foofee nga xam ne moom moo di Palestine. Ñu di leen teg loo xamante ne nii kenn mënu koo nettali. Dangay am loo ci wax rek ak loo ci bàyyi. Dañuy woy ci xibaar yi ba léegi, ñu ñëw ci ñetteelu vidéo bii nga xam ni ndaw soosu ngeen di seen muy jooy. Ndaw soosu dey njabootam gépp lañu faat, menn moom moo ci des. La mu desee tamit mooy butéelu ndox boobu mu yor, loolu képp la dese. Ma ngay jooy, xale bu jigéen ba dend ak moom ma nga naan ko téyel ma sama xol bi balaa wadd. Loolee la ko wax ci mettit wu tara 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 tar. Njabootam googee muy wooy woo ca buñ ko wuyootee àllaaxira la. Ñu ngi noonu tëdd ñépp. Israël faat na leen ci genn kër la dóor ab misil, ñépp dee benn yoon. Menn moom mii moo ca ràcc, mi ngi noonu di jooy. Lañu xam nag ña ngi ko koy wax ngir calmer ko, waaye mel na ni xolam dafa daldi jeex tàkk, amut lenn lu mu mën a def lu dul di jooy. Nañu dem ci ñeenteelu vidéo bi. Yéen a ngi ànd ak Le Sage TV ci 77 134 52 08. Moom moomu dey magum jëmm la, toll ci diggu dooleem. Ma nga tàmbali nag ubbi gémmiñam, tuur ay rangooñam di jooy. Keneen kay régler néew ya ca kaw oto ba ma nga naan ko looy jooy, ndax ñun ñii léegi ñu fekki leen, des na tuuti ñun ñu topp ci ñoom. Lam ko jubloo wax moo di ni ñoom dinañu takkutu ngir fayul seen mbokk yooyu ñu rey noonu. Ca bu boobaa ñoom mën naa am danañu bokk ci ñiy shahid dem fekki leen. Moo tax mu naan ko jërul ngay jooy, jërul jooy, noppil, ndax léegi tey ñu fekk ci leen fa ñu tëdd. Noonee la ko daal di waxe ci ay kàddu. Mu di loo xamante ni nag jeexal na ab xol. Bi hada yasuubu xalbul mar'u min kabadin in kaana lil mar'i in kaana fi l qalbi imaanun wa islaamu. Bi hada yasuubu xalbul mar'u min kamadin in kaana fi l qalbi imaanun wa islaamu. Mbokk yi, ñu daal di woy kon ci xibaar yi. Angleterre la ñuy dem. Nee na nag avion yi nga xam ne ñoo di avion de défense et d'attaque yi nga xam ne ñoom la ñuy wax Typhoon, mu yóbbu woon leen foofee ca Poland ngir ñu aaral ko jawwam joojee, daa dina ñuy manœuvrer pour la première fois ca jaww wi Poland. Tey jii nag kon nee na amal na benn manœuvre de défense boo xamante ni amal na ko foofee ca suufus Poland ci boppam, ci avion yooyu nga xam ne ñoom la ñuy wax Typhoon. Moom Angleterre moom moo wax wax joojee. Bu ñu wëyee ci xibaar yi, dañuy daal di dem foofee ci Russe. Moom nag nee na daal benn langage képp la gis ni kii di Ukraine mën na koo dégg, moo di langage su force. Moom képp moo ko mën a forcer ngir mu daal di nangoo nag fekk si négociation yi, d'accord tamit ci proposition bi ñu def ci kawam. Tax na réewum Russe amal cong yu yaatoo yaatoo yaatu foofee nga xam ni kon moom moo di dëkk bi, moo di réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Ukraine, ci barab yu faram fàcc ko nag, ci ay sites yoo xamante ne nii nee na ay camp militaire la ak camp d'entraînement ak ay barab yu sensible yoo xamante ne nii dañuy yëngu kon ci wàllum guerre bi. Yooyu nag daal dina leen di ciblé yépp, dóor fa ay bomb. Won nañ leen démb lenn ca bomb yooyee ci benn bâtiment yu mu dal foo xamante ne nii nag kon mi ngi foofee ca Dnipropetrovsk. Naka noonu bu ñu dal dee dem foofee ca Syrie, moom nag jàppante bu metti daal dina fay am ci diggante ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax xasat ak waa PKK, IPJ ak PJK. Yo force yooyu yépp nag ak force xasat dafa mel ni daal dañoo àndandoo jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gouvernement ba. Daal di ne ñi nag Fi nga xamante ne moo di Aska, bombardé nañu ko, bombardé nañu daal ay dëkk yu bare bari yu nekk foofee ak ay bomb yu ñu wax hawoon sànni nañ ko foofee. Daal di nañ fay installé tamit li nga xamante ne ni moo di minasatu itlaaxu sawaariq, maanaam place boo xamante ni dañ fay lancer ay missile ak xeetu mel noonu. Coow daal am na foofee, kon mel na ni daal ña ngay rayante. Daal dinañuy lim sax ab lim boo xamante ni daal dina fay faatu ci ay doomu aadama, te ba fii ñuy waxee ak yéen nag dakkala guñu mbir ma, ña nga cay waxtaan nag ngir mën a daal di trouver solution ak juboo ci seen diggante. Bu ñu desee foofee ca Syrie ba léegi, kii nga xam ne nag kon mooy Ahmad Shara, tey jii war naa dem Amérique ngir bokk ca ñey teew foofee, chef d'état yay teew foofee ca jamiyatul amma li umamil mutahida bay am foofee, mu di Nations Unies. Jotaayam boobee nag ca Amérique gëj na lool. Benn chef d'état bu bàyyi ko réewum Syrie teew foofee ca Amérique boobaak léegi daanaka jege na 40 at wala 50 at wala mu ëpp ko, ndax 1967 la chef d'état jóg gëj a jógee réewum Syrie dem teewi Nations Unies foofee ci Amérique. Loolu ka ca mujjoon mi ngi tudd Nooru Diini Atasi al Atasi, Nooru Diin al Atasi ma nga xam ne moo nekkoon foofee ci Syrie, moom moo mujj dem Amérique ngir teewe foofee ca Nations Unies 1967. Boobaak léegi nag xam ngeen ni kon daa dinay yàgg baag ci loolu, xam naa bu matul 60 at tamit li ko manqué bariwut. Ñu daal di des kon ci xibaar bi ba léegi. Mel na ni nag kon chef d'état yu bare bare bari fi mu ne nii ñi ngi waaj pour dem tey jii ci dimanche ji ak suba ci altine jeeg talaata. Ñu bari diggante boobu la ñu war a dem daal di teewe ji nag jotaay boobee nga xam ne moom la ñu war a def foofee. Jotaay boobee nag, bu leen fàtte ni ñoom bi ñu jóge fii daje woon nañu Qatar, am na luñ fi waxante woon, joxante woon rendez-vous foofee ca Nations Unies mu jëm ci wàllum Palestine ak itam état bu Palestine. Danañ leen déglu nag bu ñu àggee foofee. Rax dolli ci 142 pays jàpp 149 yoo xamante ni 142 pays yoo xamante ni ànd nañu kon ci fas yéene état bu Palestine taxaw, ak yeneen 10 pays yoo xamante ne ni fas nañu yéene reconnaître état boobee. Ça fait 150 pays yoo xamante ni kon pare nañu pour jàppale kii di Palestine. Dolli ci nag réewi arab yi nga xamante ne nii nag jotoon nañoo amal ab jotaay ba waxtaan, ñoom itam am lu ñu diggante woon, war a daje ji foofee ngir jëmmal jëf joojee wala wax joojee. Loole nag dinañ leen ci déglu ba xam bu ñu demee foofee nan la ñuy réagir ak bu ñu dellu siwaatee lan moo ciy génne. Tomb yi nga xam ne nag moom la ñu jotoon a waxtaane ñoom ñii barab boobee ca Qatar, am na ci yoo xam ni ñi ngi koy tàmbali di ñooñal ndànk-ndànk muy feeñ.
Waaw, Pape Diop, ñu ngi lay ziar. Waaw, bu dee li sa waa ji wax tamit comme ça exemple xaraka yooyu war nañ am ko ne seen ginnaaw, munul ñàkk, munul ñàkk am na ko ne seen ginnaaw. Man damaa jàpp ni loolu nag sama gis-gis la. Lii am nii ab scénario la buñ bind ba mu am loo xam ni daanaka ñun dañoo toog di seetaan rek ñun jullit ñi, mais scénario la buy am, parce que boo dee xool ci ginnaaw rek da ngay xam ni lii ay nit ñoo ne ci ginnaaw. Docteur Ernest ko benn suur bi seetaan naa ko, benn historien bindkat la ku mën a sax ku amu ñeewante ci jullit ñi, donte sax du jullit, mu nekk fële ci Russie, ak ku mel ni kii wax na ci bu yàggut, Alexandre Degen, moom di ko dégg bëri, Oustaz Omar Sow di ko tudd, moom it bi wax na ci guerre Iran bi rek wax na ci. Ñoom ñëpp dañ ciy wax di ci bind, parce que li am nii benn scénario la boo xamante ni si man dama jàpp ni munul ñàkk laale ak li ñuy woowee al Israël Kubra, mooy grand Israël gu mag googu, Israël gu mag gi ñu wax. Ndax boo xoolee li Audi noonu waxoon benn suur, maa ngi ko doon wax, Audi noonu ni mu waxee woon nañ dagg sax aw sax pour bañ a guddal rek, bindoon na si xaaji réew yëpp. Bi mu demee ba ci kanam bi deuxième guerre mondiale bi jeexee rek, benn docteur Bernard Lewis, xam nga ko, moo bindoon li ñu woon jidr xas bu islam, xas jullit ñi ne waaw jullit ñi dañoo ñëw rek commencé xëccoo chrétiens yi, nangam nangam, mooy diine nasaraan. Moom moo xaaraat sarxul awsat bi, dagg Israël, ay dagg Irak, dagg ci Syrie, mooy niñ def nii. Parce que keroog benn jour maa ngi ciy def benn audio ci jamonoy màggal gi, waaye mujj mën a àgg ndax xam nga damaa xool xaw a am ñàkkoon a jot. Mooy scénario bi nga xam ne audio na waxoon nañ ko niñ ko appliqué ci Syrie. Benn jour maa ngi doon def benn audio, benn jàngat bi ma doon def, mais mujjul àgg parce que damaa xëy boobu ci màggal gi la woon.
Nga xam ni dañu woon dañuy dagg Sayna, dañuy dagg fi nga xam ne mooy dawla boo xam ne Druze yi ñoo ko moom. Xam nga loolu waxoon naa leen ne am na, mooy fi nga xam ni fa la paa bi ne sa waa ji rek, kii bi Druze yi, waa kooku fàtte naa ko, moo nekk si côté fii sës ci Israël rek, tamit dem Israël ka ñëw génn af beneen dawla boo xam dawla sunni la ba noo xam capital moo doon Damas, moo fi Abu Muhammad Salah nekk, ak réew moo xamante ne si moo nekk ca penkub Syrie ba, mooy fa kee nekk, fi nga xam ne mooy Kurdi yi ñoo koy moom, moom mooy Rojava, fa la général Maslum Abdi ne. Ak beneen réew boo xamante ni si dawla sunni lay doon, dawla xalawiya lay doon, boo xamante ni si mooy nekk ci saaxel Suuri, fa la am na benn force bu fa kereewu. Après loolu force bi li ko indi mooy après matière bi nga xam ne amoon na ci saaxel Suuri, loolu doon nañ ci waxtaan ci groupe bi. Matière bu mu amee benn force dafa taxaw am ginnaaw bi tuddi si bopp dir saaxil, parce que keroog maa ngi koy wax ci sëñ Ka di ko wax ni action yi des fois mooy jural réaction yi, ndax bi nga xamante ni si sa mbokk sunnit yooyu noonu ñëw nañ attaqué chiites yi, rey fa lu bëree bëri. Bi mu paree ña fa desoon dañoo créé seen benn force ñoom it, parce que ni lii dutu am, tuddee si force boobu dir saaxil. Fi ne ñoom ñoo contrôlé côté saaxil bi mu daal, parce que nekk ak nguur. Cheikh Hikmatul Hajiri laa la bëgg wax, moo nekk ci Druze, moo nekk ci Druze. Léegi mu des ñi nga xam ne si ñooy waa Xifrin, am na Xifrin foofu tamit, am na fa ñoo xamante ne si ñu yor seen armée ñoom tamit. Am na ñuy wax ñu ñi nga xam ñooy Rijaalu Karama, ñu nekk si côté ñooy Rijaalu Karama, ñi ngi ànd ak c'est Cheikh Hikmatul Hajiri ñoom. Léegi loolu Bernard Roussillon bindu na ci, ku ñu wax Rolf Peters bind na ci, Jeffrey Goldberg bind na ci, ab général américain la mu bindoon lu ñu doon wax xuduudu dam, nga xam ne moo xaaj Irak, génne réewum Kurdi yi, daal di bëgg a dagg Turquie, génneel fa Kurdi yi am réew, dal di dagg mamlaka Arabie Saoudite, moom rek moo si dëggawut, dal di dagg tamit Yémen. Yémen xaaj na ko ñaari Yémen, Yémen ay si Mali janu fi ñu Yémen, parce que xaaj na, ndax xam nga ne capital bi Sanaa, ñoom xarak Ansar la si ñoo fa ne, majlis fatara intiqaali janu bi ñoom Rachid Hawlami, te teewul am na fa ñoo xam ne Imarat moo leen contrôlé. Am na fa béréb yoo xamante ni si kii ñi ñoo fa nekk, ñi ñu wooyee Daesh, Qaida, ñoom ñoo fa nekk, ñoom Saad bin Hatif al-Hawlaqi, ñoo ñoom contrôlé wuñ seen place. Ñooñu ñëpp fi ñu nekk, ku ci ne fi nga nekk contrôlé wu ko, mooy Yémen. Éthiopie gis nga xaajoon nañ ko, xam nga ni ñu doon wooyee muxaatili Tigray, dégg nga seen diggante ak Abiy Ahmed ni mooñ lañ mel, duñ laale. Abiy Ahmed a ngi rey, ñu ngi rey ba léegi, ñu ngi xeex. Réew yi ñu waxoon ni dina ko xaaj, gis nga Pakistan waxoon na, bokkoon na ci li mu waxoon. Pakistan gis nga ko, Ittihad Mujahidin Pakistan chaque jour dégg nga waa Taliban Pakistan mënu ma di dugal seen kii par semaine, parce que ñoom li ñuy dugal par semaine di ko def rapport dafa gudd guddaay goo xamante ni mënu maa dugal lépp. Xam nga audio dina gudd de, moo tax li ñuy dugal par jour sax, par semaine di ko def seen rapport, nga xam ne mooy seen xeex bi am seen diggante kii, man mënuma di dugal lépp sax si gudd, parce que même su ma ko dugalee du ma am temps di ko leeral, ndax gudd gum gudd. Léegi yooyu yëpp di xew, am na loxo bu nekk si ginnaaw. Li ne si ginnaaw mooy lobby yi nga xamante ne si ñoo bëgg a soppi kanamu adduna bi. Ñenn ñi mooy waa IPAC, mun na tam IPAC bi nekk Amérique, nga xamante ne si ñooy dox, ñooy ñu féetewoo wàllu relation internationale diggante Amérique ak Israël. Nga xam ni am na yeneen force yu fa nekk, ñoom la ñuy wooye, ñoo def teg pression Amérique pour que nay def aide yi ci Israël. Nga xam ne dañ leen di wax ni am na Israël laa yaqbal tafawud, jàpp ma Israël moom nanguwut négociation. Israël muxtaaratun min qibali rabbi, Israël Yàlla moo ko tànn. Waa Israël ñoom ñooy abnaullah wa ahiba, ñooy doomi Yàlla yi, ñooy ay soppeem. Léegi organisation yooyu dafa am benn kër goo xam ne dañ ko defar comme ça, Mahad Osman bi nekk Israël, nga xam ne Iran bombardé woon na ko. Ñooñu dañuy toog di jàngat li xew ci adduna bi, di génn ay rapport, di ko yóbbu si majal bu xool difa Amérique bi, di ko wax ni ñuy maam ni ñuy bëggee adduna bi di soppi ko noonu. Seen gëstu boobu New York Times dafa publié woon 2013 ab benn xarita ci li ma lay wax nii tamit, nga xam ni moo xaaj Sarq Awsat bi. Léegi xaaj goo xaaj ak Sarq Awsat bi dafa am ci yi muy jaare. Yi muy jaar mooy maanaam fexe ba ay guerre am ci biir dëkk bi, di xew am ci biir dëkk yi. Guerre yooyu nag dafay dundal Amérique, parce que société Amérique yi ngànnaay yi ñuy jaayaat dafay ñëwaat, fasaayil yooyu di ko jënd, armée bi tamit di jëndaat, di xeex ak ñoom, day financé waat Amérique, lu mel ne ay Lockheed Martin ak yeneen seen yeneen sociétés yi. Ñooy nag ñooy ne ci ginnaaw affaire yi. Tey jii suñu Afrique gii ñun loolu lañ dal, ndax dafa nekk xaara boo xamante ne si ab jànq la. Suñ continent bi continent jànq la, jaww ji yàqoogut, yenn talaw si amatu amagu fi, li ne ci suuf ci ay mbell, ci ay alal, ci alal, ci xaalis, kenn xamul nu mu toll. Beneen bi mooy tàngoor wi di am si jant bi, dañ ko soxla, ndax de benn suur dégg ngeen Ousmane Sonko mu ci wax ni dinañ dem ci kanam jamono boo xam dutuñu soxla gaz, dutuñu soxla kii, mais li ñuy soxla mooy tàngoor wi di am. Elon Musk doon na ci def benn kii. Léegi ñooñu kon xam nañu après ëllëg am na lu ñu soxlaat, mooy lan? Tàngoor wi ñuy soxla si adduna, te fu mu am fii si am na ñun. Beneen mooy espace. Léegi nag yooyu yëpp buñ ko soxlaa pour ñu mën ko jël, duñ ñëw rek jël ko ñun ñuy xool, il faut ñu kereel ñu loo xam ne mooy nekk suñ problème pour ñu mën a jël xaalis boobu. Loolu mooy waral ñoom ñuy créer xeexee ci suñ biir, Jël benn nit boo xam ne workat la, ñu financé ko, defal ko promotion ba nit ñi gëm ko, ñu indi ko. Bu ko defee mu ànd ak ñi nga xamante si ñoom lay àndal, ñuy woote xale yu ndaw yi nga xam ne seen xel matut, voilà, ñu jaar seen ginnaaw di leen woo ba indi xeex bi. Boo xoolee, boo demee jëli Tchad rek tey, xaraka bi nga xamante ne si fàtte naa ku ñu wax docteur Mahdi Ali moo ko sos. Docteur Mahdi Ali moom la ñu wax ne ñoom ñoo rey abi, ñoo rey baayu waa ji fa nekk tey jii, Idriss Déby, ñoom ñoo ko rey. Mahdi Ali xarakaam boobu RFI la ko déclaré, France la ko déclaré. Bi mu ko déclaré, jóge fa jaar Libi, daal jaar Libi, daal dugg Éthiopie, daal dugg Tchad. Ñoom ñooñu nee nañ ñoo rey Idriss Déby. Te bi ñu rey Idriss Déby, ay fan lañ teg, Mohamed Kaka songale. Mohamed Kaka bi mu leen songee, dafa jàpp ki jiite woon xaraka bi ci seen opération yi ñu doon def, muy docteur muy Mahdi Basir. Ba léegi Mahdi Basir muy ci kaso bi. Imagine même armée bi, Idriss Déby xam nga ne du morom Idriss Kaka mi fa nekk, moo ko gën a ñeme xeex, gën ko yàgg ci deere bi, xeex ak ñoom, ñu rey ko. Kaaka songu leen, jàpp ma jàpp ki leen jiite woon, rey ci ñoom lu bëri, lu jige ay téeméer nit jàpp na ko. Loolu mënta ne. Kon am na ku ne ci ginnaaw. Mooy lan? France moo ne ci ginnaaw, parce que ay déclaration yoo xamante ni si Idriss Déby defoon na ko ni dafay génn ci français, parce que ñoo ne ci ginnaaw tardement wu Tchad, te ñoo tisaare xaalis, ñoo tisaare Tchad. Gis nga bi nga xamante ni si kooku faatu na, ni France jàppalee Mouhamadou Ndaw mi ba mu jël réew ma. Mais biñu demee ci fan yu mujj yi, gis nga bi mu ne dafay génn ci France, gars yi dañ ko def daanaka coup d'état, fekk ko ba ca palais ba, dóor koy bal. Kon France envoyé na ko message kon ko ni niñ fi jëlee woon sa baay, boo nefee dof dofal noonu la fi jëlee. Mu nekk ab lobby boo xamante ni si ay nit ñoo ne ci ginnaaw. Te ñun, voilà, ñun mënuñ fexe ba yeewu, mënuñ, ñun Afrique maax la sax mënuñ fexe ba. Gis nga li xew Soudan, dina jox exemple bi Amérique ne gars yi nañ taxawal guerre bi, ñu lànk. Amérique ni dafay jël ay nitam. Pape, naa jégu fi foofu daal, après dafa lay jël sa temps lu bëri bëri.